Da ngaa tudd baat bu diis bu riis. Sant ñaari fànn la, ñaari baat la, benn bi mooy xamdu, benn bi mooy sukru. Xamdu nag lillahi tabaraka wa taala moo ko tax a jóg, waaye sukru moom doomu aadama ko moom mbindeef. Sant nag boo seetee jaam bi bu juddoo rek su mënoon a wax cant rek moo fa sës. Ndax lu tax loolu mooy bari na ñoo xam ne tuñ tuñi nañ ci dara ba sonn amuñ ko. Am na ñu bëggoon a dund ba ma anam am luñ produire kon dunduñ. Kooku kon bu juddoo su mënoon a wax ci làmmiñam dafay sant. Isa bi mu ganee jamono ci plateau bi lu mu wax, inni Abdullahi, loolu la wax. Bi mu toogee dafa wax ne man kat jaamu Yàlla laa buy liggéeyal sama borom bi, te kat duma ko bokkaale, te féete naa sant ko ndax bi ma ñëwee. Aatiniyal kitaab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu bi salaati. Loolu la, aynama kuntu bi wa awsaani bi salaati wa sakati ma dumtu hayyan wa barra bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Loolu la wax. Nee na maa ngi sama sant sama borom bi nga xam ne moom moo ma indi ci jamono, jaarale ma ci sama waajuru jigéen, ma wàcce ci àdduna, am lu ma war a exploiter, war koo def. Moo tax doomu aadama bi, Sëñ Tuubaa bi mu ganee jamono dafa sant borom moom. Sëñ Tuubaa kéemtaan gi mooy bi mu ganee jamono, Maam Jaara Buso bi mu ko fekkee ci Ndakaaru wax na ko ko, nee na ko maa la sedd bi nga ganee jamono ba nga tissoolee da ngaa sant sa borom. Sëñ Tuubaa ci 6 at la tàmbalee topp waajuram wu jigéen, muy naafile mu di ko topp. Ba benn bis Maam Jaara am na fu mu doon dem foo xam ne mbirum jigéen, ay jigéen a fay dajee. Mu wax sëñ bi muy dem ba jub foofa, Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko mënumaa yegg foofu, sëñ Abdoulaye Lap, sëñ Mamadou Lamine.
Waaw.
Fay ngeen jëm kan mbiri jigéen la, mënuma faa yegg, bàyyi ma fii. Ñeneen Maam Jaara dafa dem ci ron ngeer gi wala ron rat gi, fala la Sëñ Tuubaa lewetal ko, defar ko ba mu baax, mu wàcc ko fa. Bi mu ñëwee fekk na Sëñ Tuubaa ma nga ca lal ba tëdd, naan ko waaye Jaara bu sa yàgg nga di waay, yàgg ngeen di. Sa Sëñ Tuubaa boobu mi ngi ci 6 at. Waajuram moo ko dalal. Bu ko waajuram wu góor dalalee alxuraan, waajuram wu jigéen moo ko jàngal xam-xam, moo ko jàngal Samaru Daani Risala, moo ko jàngal tamit Dalaa'ilul Xayraat bu imam Jazuli. Ji yëpp jàng na ko laataa muy dem ca daara ja. Comme ni Sëñ Saliou Mbàkke bañ ko laajee mu ne bismillahi ikfini ak daara yàllaahu safil baqa bii lii fii ka yàllaahu, bi ma koy mokkal demaguma daara ja. Sëñ Tuubaa ñëw ci sant googu nga xam ne même bi ko tubaab bi jël see, maanaam ak cant la ko def, mooy asiru ma al abraar hiina asiru wa sanna al ida ani hunaka asiru. Maanaam si fay xasida gi mooy maa ngi sant sama borom, ndokk ñim ma booleel, maa ngi ànd ak ñoom ñi jàppee ma kuñ koo xam ne dañ laa kidnappé yóbbu la, mais ñoom mën a luñ ma dara, xam naa coow li muy bari bari damay dem ñëw. Wax nañ ne bi muy dem fekk na maam Alaj Malik dafa fekk mu julli ba yeggal wasifa, jugee ci jàkk ji dem ca fas yi, maanaam di raay comme mag ñi dañoo bëggoon fas. Fa lañ ko fekk xibaar ko ne ko sa sëriñ suñu sëriñ ne ko kat tubaab yi ñëwoon nañ, mu ne luñ def, mu ne ko am na kuñ fi jëlee doom yëkk doom wëll sa mbokk. Ñu ne maam Alaj Malik kurus gi la yoroon nii la def ci kaw. Ñu ne ko mu daal di tudd Yàlla ne xam naa ne ku dul woon kooku man Maodo xam naa ne dana dem te du ñëwaat, waaye Ahmadou Bamba dana dem dana ñëwaat, loolu sama borom wax na ma ko. Gis nga Maam Jaara tabaarakallahu 33 ans rek la dund. Waaye gis nga bi mu ko feeñoo nga xam ne bi ñu ko indee ci biiru Ndar, nga xam ne bi mu duggee pont bi dafa sar, da koo jam ba sar. Maam Jaara keroog nee na moom la njëkk gis ak Seydina Jibril. Ay alxuraan yi def rat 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 saar wu nekk naa ko tarima. Sëñ Tuubaa nee na ñetti concours laa fekk ci àdduna, lépp dama koy def alhamdulilah bu paree. P mooy Yàlla sama borom tabaaraka wa taala, nee na maa jël P Ahmadou Bamba. Nee na ñëpp laa fekk ñu dëdmal Yàlla sama borom bi tabaaraka wa taala. Nee na ma topp sama borom, topp sama borom, naan ko yaa rabbi yaa rabbi, siiw na ba mu ne ma qul yaa jaari, del wax yow sama dëkkaale bi, maa jël P foofu. Nee na ma fekk alquran ñëpp di ko xëy dëdmal ko. Imaamu Malik gis nga amoon na baaxur boo xam ne benn yoon la ma sa lekk ba rek wàcc ko, moom imaamu Malik. Bu wàccee bu sangoo ba sëgg ci kaamil fajaree tax mu bàyyi. Sëñ Tuubaa nee na alquran laa fekk ñëpp dadmal ko, ma jox ko wàcc waaye boo xam ne ba alquran nekk leer na daga ci man Ahmadou Bamba. Topp naa ko hisib par hisib, robo par robo, nisif par nisif, harfin ba harfin, ba alquran ne daga ci man di nekk leer di Ahmadou Bamba. Mu ne lahu walillahi bihi sakkantu, te dëkk naa ci moom ngir Yàlla. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Abdu Lahat bañ ko laajee, maam Abdou da koo laaj ne ko alquran kat, alquran su fekkee
Ayca ayca.
Alquran su fekkee wàccuwaay la, yow yaa ko jox wàccuwaayam. Sëñ Tuubaa wax nañ ne kaalaam gi.
Alxuraan moo daan muuraayam, moo daan léppam. Sëñ Tuubaa nee na bi muy dugg ci bureau Ndar, benn problème rek la fa am, mooy fulku masoon bi mu doon gàddu wala kaamil bi. Nee na bi nga ko roccee la sama connexion am problème. Kaale gi jaaxalu ma, dàll yi jaaxalu ma. Waaye nee na alxuraan ji ma yoroon, bi nga ko roccee sama jëmm, nee naa la soppeeku, nekkatuma Ahmadou Bamba mi ma xamoon. Moo tax dégg nga ko ni mu wax, nee na isa sakatu dhalika al mabita wa dhalika al amina wa thabuta taaral ila jihaati walakin saba ani masa walakin saba anil ma. Nee na su ma fàttalikoo guddi Ndakaaru wala bi ma ñëwee Ndakaaru ak fitna ya ma fa doon daj rek, damay bëgg a jug ci bàmmeel yor jaasi di xeex. Bu boobaa musiba am, murid yëppay xeex. Sëñ Tuubaa noonu la demee. Ku des koon rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nee na moom laa topp, moom laa topp ba rasulillahi du jeexal de. Dane li ma la waroon jox jeex na, kaay ma yóbbu li ci këdul jeexal. Moo tax Sëñ Tuubaa ba tàngooro ñëwee dana jaawastu naas ila rabbin naas, damay jéggi nit ñi dem ci keneen bind. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Mu ne topp naa di ko way rasulillahi ba mu ne ma li ma la doon jox jeex na, kaay ma yóbbu la ci Yàlla. Loolu la Sëñ Tuubaa dana ko la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaqawka fil isra'i wal kullu qad salla labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaq ma ajasal kulla. Nee na loolu laa ko wax. Nee na rasulillahi ram ma teg ma dar goo xam ne dépassé naa gaa yi fi taxaw yéen. Hassan moo daan kaskatub rasulillahi. Ku ko masaa wax lu loo xam ne naqari na ko, danaan ko Hassan tontal ma, man jànguma wolof. Hassan dem laya kooko def mira ak jidaal ba gañe ko. Ku ci ñëwaat Kaab moo ci tege. Ku ci tege mooy bu sayru yu. Sëñ Tuubaa dafa bañ ko laajee ne ko ndax yoonu géej gi, julli ci géej gi karaama la, déedéet, dana loolu karaamati xattu yeddi, sama kéemtaan soo ko bëggee xam demal ci xasida yi ma bind. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Abdou Lahad dañ ko waxoon ne ko Sëñ Tuubaa bind na lu mat 7 tonnes 500. Sëñ Abdou Lahad daa bind ñu ne ko mu ne sallaaw lees ci xam de bind na ñetti gëlëm yu sëf ba diis, bind na lu yem ni ñetti gëlëm yu sëf ba diis. Sallaaw Abdou Lahad loolu ci xam moom.
Loolu de yëpp nag.
Sëñ Tuubaa nee na lu nekk am na ku ma ko doonale. Sëñ Basiiru la woo fi muy jullee, mu ne ko kaay tey laa fi mujj taxaw, sama borom damaa soxla feneen foo xam ne 400 at laa fa war a am, te yéen murid rek ma fa tax dem. Wax naa ko sama conférence yi ci bari bari, dama leen Sëñ Tuubaa naxuñu. Daa toog ba ci kanam mu ne la sàllaaw naxuma leen fii, naxuma leen fee, te danaa dalal seen xel. Nee na tuut laa toog nekk ci sama borom pëng pëng, nelaw ñëwul ma. Sama borom ne ma Ahmadou Bamba, mu ne waaw, mu ne ma tollay li dawal sama yaram bu sama borom doon daw yaram. Nee na damaa toog jigéen ñi xóorul ay nii sa xese da lay gis ñuy wayantoo Ahmadou Bamba, loolu rek xanaa war na laa doy ba foo toll di ma sant. Sëñ Tuubaa ne mimma tataxanaal bi xaal xóorul xeenu wal wildaanu fil jannati lati wahidal muttaqun la Sëñ Tuubaa wax. Nee na sama borom a ko wax rek ma bind. 1852 la Sëñ Tuubaa gane jamono. Bi mu ganee xolal ñëw na jàngi na ba mokkal ñëw. Bi mu ñëwee nekk ci daaree baayam, baayam daana jàngale yeneen téere fuqaaw yi. Waaye Sëñ Maam Mor Anta Sali daa dem ba ci kanam Sëñ Tuubaa di taarif ay téere, mu jàngale téere Sëñ Tuubaa yi ci lay ëpp xememteef, maanaam ci neexit, ci saw, maanaam ci yeneen téere yi. Sëñ Tuubaa nag foofu la tàmbalee. Biñ ko tooñee xam ngeen ne juróom benn nit ñoo ko kalaame. Ibra Fatim Sarr, Maam Abdoulo, Cheikh Abdou Khadir Tidiane, lam di julle ba julbe ba, ñoom ñoo dem ci Sëñ Tuubaa, ci tubaab bi ne ko kat Sëñ Tuubaa dafay fetal jaxar. Looloo waral tukkib Sëriñ Tuubaa. Tukki gi nag gis ngeen la ca xew.
Mu def ko cant.
Mu def ko ak cant.
Kese.
Cant gi nag nee na am na ci ñoo xam lu ma leen yërëmee. Sëñ Tuubaa du leen fay, Rasulullah du leen fay, Mohamed. Yàlla sama borom du leen fay. Xam nga ku leen fay? Facebook moo leen fay.
Facebook
leen fay, dëgg la.
Maanaam ñoom nañ demandé bu góorgóorlu, maanaam bu yowmal xiyaame buñ xoolee ne Facebook nga ne, Instagram nga ne, WhatsApp nga ne, buñ leen fayut ñoom dañuy ñàkk ñoom.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne boo demee jumaa ja saa su ju màggal gi pare loo dégg ñuy defaraat jumaa ja, borom sinab yaa ko def.
Dëgg la, ndeysaan.
Danañ dajji kii barbar yi ñu fa def. Karaw yu ci bari danañ am problème, seen rosa yi bu dee jigéen ñi danañ ko fa taqal ba nga xam ne Baay Faal yi bu ñuy nettoyé dañuy am problème.
Te du yoon.
Sëñ Tuubaa na waxul lool.
Déedéet.
Dafa wax ne ko la rey ci lan? Ginaar. Ginaar ñaata tànk la am?
Ñaar.
Ñaar.
Ñaar ñaar.
Bëy ñaata tànk la am?
Ñeent.
Ñeent.
Xar ñaata tànk la am?
Ñeent.
Ñeent.
Nag ñaata tànk la am?
Ñeent.
Gëléem ñaata tànk la am?
Ñeent.
Boo ko boole lu muy nekk?
18 yi mat na.
Muy 18 safar.
Kese.
Sëñ Tuubaa ne santale leen ma ci sama borom. Xam naa ne moos lott naa ci te sant ak Sëñ Tuubaa moo gën a yéeme. Maam Cheikh Ibrahima Fall mii taalibeem rek na kaamil bi ñaari rakk la ko daan def. Da daan téye tànk bi aj ko tari Baqara ba Israël, mu teg beneen tànk bi di yëkkate waat këf fi ba minal jinnati wa naas, daal di sujjóot rukkoo. Sëñ Tuubaa Passé ah
Def ko addiyee. def ko addiyee.
Waaw, sëñ Babacar, sëñ Touba woote ak cant. Ne képp koo xam ne nii sama mbégte mooy sa mbégte. Bu 18 ci safar ñëwee, na ngeen ma santale sama borom subhanahu wa taala.
Nga ne am na ñoo xam ne nii ñu bari tey jii waaj nañu. Danañu teewe bés bi. Te Facebook moo leen di fay.
Waaw.
Yàlla bu ñu bokk ci kon Nan la ñu war a sante ba am yoolub cant ni ko Sëñ Tuubaa santaane?
Bu leen Facebook fayut, dañu am jafe-jafe. Xam nga cant gi fu mu njëkkee? Mooy cant gi lislaam ci boppam, mooy cant gi. Mooy balaa ngaa dem da ngay tàggu lislaam ba mu ne la départal. Xanaa xamoo ku solo ba yeggal sa yére da nga war a laaj lislaam ba mu ne la départal.
Da nga war a?
Da ngaa war a laaj lislaam ba mu ne la départal. Man ngaa dem wala mënoo dem. Tuubaa ci boppam nit ki war naa am kersay bañ fa yóbbu col goo xam ne daa am ayib. Mooy kuppati fii, kuppati fii, daal di xar fii. Ñenn ñi da ngay gis kol gu bon la ñu yor, sama mbokk jigéen ñi daal di am luñ génn fii ba yeggal kol ga jotut ba yeggal nga bëgg ko matale aw yaram du dox di. Bu ñu yeggee am na ci ñoo xam dañuy dem wéeru ci kër nit. Ñi génn kër ya jox leen, génn néeg ya jox leen, ñi lekk ba suur naan ba màndi ne Sëñ Tuubaa amul morom. Demeewul noonu de. Cant gi kay Sëñ Tuubaa rendi la wax, rendi. Sëñ Tuubaa damm la wax, mooy deret. Donte soxna Fatou ni nga ko waxee, diwlin lu ci am solo la. Même benn canette sax boo ko gàddee yóbbaale fa nga jëm, yow boole nga ci sant gi.
Dëgg la.
Te man lam yaskuri naas la yaskurullah. Bu fekkee moo xam sax am. Mooy képp koo xam ne santoo nit doo sant Yàlla sama borom. Te Yàlla sama borom mësula wàcc di joxal boppam dara.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa ci loolu la dox. Ba ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la te du la yàqal dara, na nga bu bis bi jotee na nga ñëw santale ma ko. Màggal gi njaareem loolu Sëñ Fàllu moo ko 1968 moo ko indi Touba. Ba yeggal fedd loolu sëñ Mourou Moustapha di sant ba sant jeex, sëñ Fàllu ñëw di sant sëñ Abdou Lahat, sëñ Abdou Khadir, sëriñ Saliou, ba ci sëñ Baara, sëñ Sidi Maxtaar, ba ci sëñ Mouhamadoul Mountakha mi. Xam nga ne sëñ Mountakha kenn dàqu ko sant. Moom bu màggal gi déparé, moom bu màggal gi jeexee, sëñ Mountakha nga tàmbale sant. Addi yi joo dégg mu jox la, cant la ko joxe. Te ku fi yëkkati liggéey moo mottali la wala mu tàmbali la. Te alxalqu yudabbiru waaye wallahu yuqaddiru. Noonu la sëñ Muntaxa di doxee. Kon na sëñ Tuubaa loolu mooy li nga xam ne moom la wax. Dane sama borom laka sukuriya bila kufraani yaa man xamaaniya bi fil xusraani ne anil xusraani. Nee na koy wax sama borom bi tabaaraka wa taala, lépp lu ma am rek sante naa la ko. Ndax lu tax loolu 8 at yu manqué 7 weer ak 7 fan. Ba mu yegsee ci, xam nga ne maam si Anta moo ko moom la njëkk woolu mu ñëw. Da doon jooy li muy ñëw rek, maam si Anta da doon jooy. Jooy ba kool gi di ba kaala gi di tooy. Mu ne ko si Anta jarul jooy. Wallahi maa ngi wat ci Yàlla mi bind jaam ñi ne Ahmadou Bamba li jëmm ji di tuuti tuuti def ma fa lu kenn di ñàkkalee fayda murit.
Déedéet.
Waat naa wàccil naa leen. Te wallahi lañ waxante woon ba tubaab bi tax mu yóbbu ma amu ca ndam. Waat naa wàccal leen. Léegi nag ba mu wàccee ba yegg dane leen képp koo xam ne nag mbir mi sama mbég sa mbég la, sant le ma ci bis bi. Maanaam maam Abdou Aziz bi mu seeti jee sëñ Mbàkke Soxna Lo bañ yeggee, maanaam teraanga yi daa bari ba maam Abdou Aziz nee na teraanga su niroowul ak puukarewu nee na tàmbaleegul.
Waaw, loolu leer de.
Loolu la wax.
Dëgg la. Yàlla meloon.
Kon nag gis nga ko loolu moom, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Loolu ci màggal gi la bokk. Képp ku gëm Yàlla gëm bis pénc, soo amee gan teral ko. Teral ga mooy lal bi nga yoroon jox ko ko te Yàlla tax. Lu lal ba riis riis amul problème, amul jafe-jafe. Parce que doomu aadama ëpp lal ba. Sama borom bi tabaraka wa taala moo njëkk a santaane ne sant leen ma. Sëñ Tuubaa ne comme Yàlla ko wax nag man maa nga ca, ku ca ñëw fekk ma ca ma fekk, ku ca ñëw ca ma fekk.
Ay ci xanaa dañuy taxaw foofu en attendant tuuti rek, Fatou Abdou.
Waaw.
Sama papa sama gaañaa ngi nii ndax la mu commencé sànq ci baytu Cheikhul Khadim yi. Waxul ni julli géej gi mooy sama karaama, déedéet waxul.